Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, amaat mbégte si yéen saa su nekk. Waaye tey mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne maanaam moom mooy Thiaroye Géej. Su ma nee leen Thiaroye Géej nag, yaakaar naa ne ni ñu ko defee woon daaw, noonu lañ koy defee waat ren. Li nga xamante maanaam mooy rendre hommage Modou Leye Sakor, ngeen koy defee xale bi nga xam ne moom moo gaañu woon, génn àdduna. Waaye tey dañoo ñëw nag si ay xaritam, ay am di jàmmam fii si Thiaroye sur Mer. Ngeen xool li nga xamante ne maanaam moom moo fi jot a am, ngeen xool li nga xamante ne maanaam xale bi daan na ko def ci lu baax, loolu la ko nit ñi di fay tey. Mu nekk loo xamante maanaam lu am solo. Daaw defoon nañ ko mu defin boo xamante maanaam defoon bu am solo, waaye tey dinañ si ànd ak suñu xalaat TV. Gars yi, kon ni lañ koy defaree rek saa bu jot rek. Ah, mu ngi noonu, chaque année mu ngi noonu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax a baax a baax a baax. Ayca kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu wan leen quelques images. Ayca Souleymane, jërëjëf. Ayca mu ngi noonu gars yi, kon ni leen ko waxee rek, yaakaar naa ne rendre hommage Modou Leye defoon nañ ko daaw, fekkee waat ko déwén, mu nekk loo xamante ne ay gestes yu rafet. Mu ngi noonu. Aada, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi sant bu baax kay kilifa, di leen ñaanal jàmm bu baax.
Baa yaa ngi si.
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax kay.
Mais yaakaar naa ne initiative bi ba léegi li ngeen nekkoon jóge woon.
Waaw, sant rek. Liggéeyal Yàlla dafa jafe, waaye boo siy def da ngay def amour ngir aji dem ji, ngir ki nekk ak yow ay at jékki dem dégg sa too ko rek daa metti, rawatina ñu koy bàyyi xel ngir bisu tey bi moom mën naa am lu ko leer ne ñun ñu ngi koy bàyyi xel, waaye bi wajhillaahi rek te Yàlla tax, ndax ay ndaw lan te lu baax képp lañ bëgg, te jëfal Yàlla mooy lépp, rawat na ñu àndee ko si bisu Ramadan bi. Kon sant Yàlla la bu baax rek, nañ sant rek, lu mën a xew rek nañ sant. Waaw, lu mën a xew rek nañ sant.
Mais defoon ngeen ko daaw, defaat ko ren, initiative bi lan la?
Lu baax amul dellu gannaaw, lu baax amul dellu gannaaw. Saay boo jëfee ren benn, déwén da ngaa war a yokk ñaar. Waaw, yoonu Yàlla amul tànk ginnaaw. Waaw, li Maam Serap Fall naan ku bëgg a rab góor ñi da ngay dabe ndab. Lii mooy dabe ndab, muy joxe ñam. Waaw, joxe ñam moo gën a gaaw yëgg ni si Yàlla, bokk na si ponk jaamu Yàlla yi suñu borom gën a nangu. Waaw, ku xool suñu mbokki Baay Faal la ñuy def fële ak lii nii rek, xam ne waaw, dañoo si ndigal lañ ne. Kon nag sant Yàlla la bu baax rek.
Di ñaan loo koy ñaanal?
Yërmande, am nañ xel mu dal bu baax si moom ngir àjjana jëm jëm. Am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax ak Cheikh Ibrahima Fall ngir set ak sell si ndaw di jaamu Yàlla, loolu ak dina seede. Di ñaanal ndaw ñi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, suñu borom gën leen a kàttanal, da laabal seen xol yi. Dañ leen suñu borom defal tawfiix gi yaatu ak dooley poos nag, ndax lii rek lii yombul, mais xéewal moo koy jaayante ak xol bu nangu. Kon maa ngi ñaan Caare yàlla na fi jàmm sax.
Jërëjëf, kontaan nañ si yow bu baax.
Jërëjëfati, maa ngi baal àq ñëpp rek.
Jërëjëf, mu ngi noonu, loolu am na solo. Waaye Baye Dame, yaakaar naa ne ñu ngi si ba léegi, am ngi noonu, mais caatu bëgg naa la.
Ñu lay delloo bëgg.
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla.
Mel ni jàmbaar ji manqué na leen.
Waaw, manqué nañu de, billahi. Léegi di ko ñaanal rek. Dafa nekk nit koo xamante ni ku sori la su ñun quoi. Moo tax mënuñu ko fàtte quoi, billahi. Nee na ñu ngi woo waa Thiaroye Géej ñëpp ñu ñëw di si jàpp bu baax a baax.
Ndax defoon nañ ko daaw, defaat ko ren.
Waaw, defoon nañ ko, boo xoolee ren daa gën a évoluer, bëgg nañ tamit mu gën a évoluer si at yi nii di ñëw nii. Ndax jëmm ji bokk na si ñun, bokk na si ñun, toll na si ñun foo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko. Waaw, parce que dañoo guddigal, guddil nañu, bëccëgal nañu daal. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax fu mu tëdd.
Jërëjëf.
Waaw, ajasita.
Mais ndaanaan naka?
Ah, ziar naa la de.
Foo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm ba.
Ah, mais noo gisee liggéey bi nga xam ne maanaam xale yi def nañ ko, initiative?
Waaw, di ko rafetlu rek, di ko rafetlu, di wax acte bu nice la, di ñaanal woy dem bi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana, fa suuf si kawam, loolu lañ koy ñaanal.
Waaw. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Gars yi, kon ñu leen ko waxee rek, ñu ngi si rendre hommage Modou Leye. Waaye ki ñu toogal nag, kenn du ko présenté Sénégalais yi, ndax yaakaar naa ne bu ne Mass Bantamba, Mass Bantamba nag, gars yi xam ngeen ko bu baax. Waaye mu nekkoon xarit ci ki nga xam ne moom mooy Modou Leye. Ah, am na ñu bàyyi Mass mu ñëw rek, après ñu xuus waxtaan. Mass, maa ngi lay nuyu baax.
Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman Souleymane, ndax nag Souley, vraiment ñu ngi gis image yu rafet.
Jugee ba Yëmbal.
Bu jugee ba Yëmbal, mu koy def sa diggante yow ak tamit sa waa ji tamit, kii Baye Dame, vraiment.
Baye Dame daa daw.
Non, Baye Dame coono yee ko jàpp ak koor gi, xam nga moom daa teel a xiif, am naar la. Di nuyu Sénégalais yi, di nuyu àdduna, di nuyu monde entier, képp ku ziar Mass Bantamba rek, Mass Bantamba ma lay ziar. Tey nag Siteu, boo ma laajee si Modou Leye, dama lay sawar a wax si Modou Leye lu am solo. Gis nga, Modou Leye doon na koo xamante ni référence la sax laay wax, yaram, tegginam, ba ni mu demee nii, man day masuma gis fu mu histoire ak man. Grand bi rek la may wax, ma xam ne kii jox na ma cër boo xamante ni sax maanaam man damaa sax tuuse li mu am nii nag. Non, lu war la si diggante moom ak doomu aadama yi. Barke Seydina Muhammad, tey suñ mënoon a rey tey nag dañ koy rey, suñ mënoon a rey tey gëléem dañ koy rey, waaye ku si nekk ak sa poche fu mu yem.
Mais gisoon nañ ko daaw ngeen def ko.
Waaw.
Ren ngeen ñëwaat tollanti ko.
Waaw, mais xam nga booy bi doyam moo toll foofu, doyam moo toll foofu, ndax nag ku ko xam xam ka si jàmm, yaru ak teggin. Gis nga booyam yi nii, lii mooy ab ànd bu Siteu. Siteu, dama ne ab ànd day dëggu ba yow miy liggéey sa caméraman bi, ku la si bëgg a mere, dëgg la la si mere. Man xam naa loolu. Tey sa micro bi laa la wax, man du ma tay di ko wax. Képp ku si wax rek tey jii nii nii jot nga si ay millions. Kon nanu la dollul njukke, joxaat la yow li nga moom, parce que da ñoo génn si loo xamante tey ku ñu xam si àdduna rek Siteu sa micro bi moo tax. Pourtant am na benn jour ñuy waxtaan, ma ne la bul xaddi, xuusal dem. Te lii ma lay wax nii, wallaahi di nga dem ba am ay say tale. Souleymane mi du ma bàyyi may fan, Baye Daam du ma bàyyi may fan, parce que jàmbaar nga si biir jàmbaar yi. Yow maanaam jàmbaar nga daal vraiment.
Maa su lay jaajëfal bu baax.
Waaw, bare nag ñu koy ñaanal Yàlla saa borom, Yàlla suñu borom yërëm ko, xaaral ko àjjana firdaws. Maa ngi naan Aziz léegi, gis nga Moulay si ndigalu suñu borom la ne, mais yëg na fa mu tëdd lii ngeen di def nii. Wallahi lazim, émission ba mu nekkee ak boromam moo ko fa tënk. Waaye tey suñu waxoon tey ku génn àdduna, suñ lay ñaanal da ngay dem xooli ñi ñaan gi. Moo lay ñëw na si ñaan gi ba demaat. Wax ji ma la wax nag.
Yaa ngi wax lu yéeme, lu garaaw.
Dama Dama ne la li ma lay wax nii, dagg ko dugal ko TikTok.
amul bopp doo dégg, doo xam li muy wax.
Xam naa man li may wax, ku borom xam-xam yi xam nañ li may wax. Dama ne moo lay li ñu koy defal nii, yëg na ko si biir bàmmeelam, bànneex yam fay am ak mbégte mam fay am. Maanaam tey boo ko waxaatoon ñëwaatal àdduna sax, danaan fii ma nekk ni ak ñii liñ may defal nii doy na ma sëkk.
Baax rek am solo.
Mbégte ma, xol bu sedd ba ak yërmande ga sa moom. Waaye dafa dox si ndigalu suñu borom bi mu ko tënkee. Suñu borom tey bu ko joxoon ay ordre tey nekk demal nga xooli tey bi nga génnee àdduna sa ginnaaw lan la fay defal su lu baax nga ñëwaat, day daw ñëw ñëwaat, parce que xam na ne ñun ñu ngi koy defal si ginnaawam loo xamante ni moom fa mu tëdd mu ngi koy yëg. Yiw boobu mu am noonu ak ñoom fa tëddal ñëpp ñëpp ñëpp, Yàlla na ko bokk ak ñoom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, kontaan nañ si yow baax.
nag Siteu, tàyyi woo dara si ñun. Yow maanaam ñun caaray te nag dina la defal monument.
Nga ne ma lan?
Laaj ma lu tax, parce que yaa koy yelloo.
Souleymane, déggal loolu.
Monument bi nga xam ne dañ koy def en suivre en Siteu, dañu koy def ñu am monument bu doy, ndax yow ku mel ni yow suñ ko amaatoon ko caaray jóg na. Mais mel nam yow lañ xam ne si lañ am caméraman. Yow Siteu, xaddoo si bàyyi sa yëpp nga nekk si ak sa liggéey di dooleel caaray. Maanaam yow amuñu sa fay, yal na la Yàlla jàppale. Di ziar booy waa Fès gi ñëpp, gis nañ seen taxawaay, gàcci ngaalaama. Lii la nit di ànd ak moroomu nit. Nit bu nekkee si jafe-jafe baa mu nekkee si tiis, da nga say rey sa bopp, ñu xam ne yow xarit nga, takk si rib. Siteu, dama ne ku la ñaanalul jàmm, boo moytuwul du fekke jàmm, ndax Xol bu rafet nga.
Nga ne ma lan?
Ku lay ñaanal baa muy def sa ginnaaw lu mu xamul, bu yóbboo mu jël lépp sulliwaat ko sànni.
Nga ne ma ku ma
Ku la yéenewul jàmm, boo moytuwul du am jàmm de. Di nuyu nag Baye Dame, di nuyu Souleymane, di nuyu àdduna bi yëpp. Ngeen baal ñu àq, bal na leen àq. Yàlla nañ ko fekke ay déwéni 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 waat, parce que koor gi ñuy ñaanal moo lay nii, yaakaar naa day dal ba dal ñë fa tëdd si barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla jàpp.
Jaajëf.
Si barke Yonte Muhammad.
Jërëjëf. Ayca gars yi, mi ngi noonu, kon ni leen ko waxee rek, rendre hommage Modou Leye. Ah, mi ngi noonu ba léegi ñu ngi toog koo xamante ne ni xale la, waaye ñoom tamit bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, ndax defoon nañ ko daaw, defaat ko ren. Ah, mi ngi noonu, mu nekk ki nga xamante ne maanaam moom mooy Cheikh. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax.
Babacar, sama waay, maa ngi lay fay.
Waaye yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ba di kontaan si sa teewaay fii, parce que kontaan nañ si trop, parce que lii yombul. Parce que daaw dem nañ ko, ren tamit ren ñu ñëwaat ak doole ak ay tollam, parce que suñu waay moom li rek lañ ko desee billahi.
Instant yi moo la boo yëpp, instant yi ñi ñu jàppale moo njëkk a bari. La caare gépp si jàpp, caare gépp yaay loo yëpp, booy génne seen doole. Ñun ñëpp instant bi gisoo fii ñu meloon sànq.
Fii dafa fees del.
Billah, te des na de, affaire yi jeexagul de.
Ah.
Des na de. Ndaw yeeg yëpp si biir.
Ndeysaan, mais xale bi moom moo toll noonu, mu nekkoon seen morom, nekkoon tamit jàmbaar, nekkoon bañkat.
Moo léegi instant yi ñun bu ñuy wax si moom duñ fi jóg, parce que maanaam suñu morom la gaam, mais maanaam li ñu doon jëriñ, li ñu doon servi, maanaam dañu doon jàppale si côté yëpp. Moom tuwaar nga woo ko si dara. Billah, loo sax dalay woo sax si pet li jënd yow ban problème nga am. Xala mu toog nii, maanaam gis nga toog nii sa ngeen sax du ko seetaan. Billah, nit ki moo toll noonu. Moo tax ñun nag li rek lañ ko desal, di ñaan Yàlla fa mu nekk gën a ko fi mu jógee. Billaay, parce que instant yi wàccee kaamil, ñaan luñ man, parce que booy koo si laaj sax bu jullee mu ngi koy ñaan chaque jour, chaque jour, chaque jour, parce que xam nañ ne loolu rek lañ ko desal si ginnaaw. Moo tax muy noonu.
Mais kontaan nañ si yow bu baax.
Billaay, kontaan naa si.
Mais Cheikh borom affiche yi.
Waaw, gis nga noonu la demee.
Mais sa numéro téléphone joxe ko képp koo xam ne maanaam bëgg na affiche.
Waaw, képp ku bëgg affiche, flyer yëpp, yow contacté ma si sama numéro 70 744 06 20. Ay si sama waay.
Ayca, mi ngi noonu.
Naa si yow.
Jaajëf.
Ay maa sa ginnaaw.
Ayca gars yi, mi ngi noonu, jërëjëf. Kon ni leen ko waxee woon rek, yaakaar naa ni ñu ngi fi nga xam ni mooy Thiaroye sur Mer ba léegi si li nga xam ne moom mooy ndogu li. Ah, mi ngi noonu di rendre hommage nga xam ne maanaam moom mooy Modou Leye, mi ngi noonu. Mais maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay. Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais geste yi ngeen def rafet na, daaw defoon ngeen ko, ren ngeen ñëwaat tollanti ko. Initiative bi lan la?
Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Daan nañ di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu ko yàgg teewee. Di ñaan Yàlla ki ñu koy defal, bépp yiw buñ fi am rek, Yàlla nañ ko bokk ak moom ci barke Serigne Babacar Sy.
Mais dafa mel ni ren affaire dafa gën a yokk.
Waa, comme niñ koy waxee rek, parce que booy def dara moom te Yàlla rek tax, chaque jour rek Yàlla du la neenal. Chaque jour di nga avancement rek nga ciy gis. Te li ñuy def nii, kóllëre rek la ñuy sàmm suñu diggante ak ki dem. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi mbëbët rek, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp.
Mais yaakaar naa ne Modou Leye sa xarit la woon.
Sama xarit la, nit ku sori woon ci man, sama xarit, sama frère, sama lépp, nit ku ma féete woon ci lépp. Wax naa ko daaw, di ñaan Yàlla déwén aussi ñu fekkee ko. Mais waa nit koo xam ne nii mënu ma wax ci moom, mais comme lu may wax à chaque fois, foog ma jéem di wax ci moom. Si nit ku baax, nit ku baax, franchement kenn amul ak kenn xaar ma Yàlla.
Mais ñu lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi lay delloo. D'accord, merci.
Ayca gars yi, mi ngi noonu. Ah, jërëjëf, mi ngi noonu. Kon ni leen ko waxee woon rek, ba léegi ñu ngi si rendre hommage Modou Leye. Kon ni leen ko waxee woon, yaakaar naa ni su ma nee Modou Leye nag, nekkoon xale, nekkoon jàmbaar, waaye nekkoon tamit bañkat, mi ngi noonu. Mais Maguette, maa ngi lay nuyu.
Siteu, maa ngi lay fay, di la ziar ba di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni dalal ak jàmm, waaw.
Mais Modou Leye nekk seen xarit, yaakaar naa ne daaw defoon ngeen ko, ren ngeen ñëwaat defaat ko. Initiative bi lan la?
Waaw, Modou Leye moom dafa nekkoon nit koo xam ni macha Allah, nit ku baax, ku yaru, ku teey, bëgg ñëpp, kum gis da koy jàppee comme boppam. Donte si man si ñi mujjee xam la bokk, parce que seen tur bi maa si mujjee ñëw di ànd ak ñoom, mais dem man mel na ak man noo xam ne mënuma sax xam ba affaire bi muy ñëw daf ma dikkee noo xam ne mënuma sax comprendre, parce que maa ngi woon ci convoi bi. Mais après affaire daf ma jaaxal bi ñu ma waxee moom la, dama ne du moom. Mais sant Yàlla rek, baaxam moo tax mu dem ba tey turam continuer di fi def, te dafiy gën a des, te dañuy ñaan Yàlla chaque année ñu koy gën a def, Yàlla di ñu may ñu gën a def loo xam ne ëpp na li ñuy def chaque année, incha Allah.
Mais lan ngeen koy ñaanal?
Dañ koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jóge, barke Seydina Muhammad, ndax ku baax la, gën moom xolam. Ñun man xalaatuma ka si dara, xalaatuma ko fi mu tëdd, parce que xam naa ki dem, xam naa ko, yàgguma ak moom, mais xam naa jikkoom. Kon dañ koy gën a dollee ñaanal Yàlla rek, Yàlla do yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax suñu xarit bu kooku suñu xarit la, suñu lépp la. Billaay, boroom xol bu rafet la, xol bu rafet la yor, bëgg yaayam. Moom daal mu ngi noonu daal, kenn mënu wax ci moom, billaay.
Jërëjëf, kontaan nañ si yow bu baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan, Babacar, merci.
Ayca gars yi, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, amaat nañu mbégte si yéen. Gis ngeen li nga xamante ne maanaam moo fi jot a am, mu nekk loo xamante ne ni maanaam lu am solo, ah, rendre hommage Modou Leye. Gis ngeen kàddu yi nga xam ne maanaam moo fi jëf, ay kàddu témoignage yoo xamante ne maanaam yu am solo. Kon yaakaar naa ne nag Modou Leye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf oyof si kawam si barke Yonent bi. Mi ngi noonu, defoon nañ ko daaw, defaat ko ren. Mu nekk initiative boo xamante ne maanaam ay xaritam, ay am di jàmmam, ay soppeem, nga gis xare yi nga xamante ne maanaam ñoom la fa woon ndool, Boobu ba léegi gis nga leen li nga xamante maanaam ñu ngi koy def, génnee ay li nga xamante maanaam moom mooy ay ndogu, génnee li nga xamante ne maanaam lu am solo. Ah aca gars yi, mi ngi noonu, di leen gën a jaajëfal bu baax a baax a baax. Aca mbokk yi, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Aca gars yi,